Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر والتعطي لنا بظفر. بسم الله sos na ma tam waxtu turu buur arrahmaani buur bi yërëm mbindeef yëpp ci duniya, rahimi julli daal ci àllaaxira. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaay gëm alquran, awfu matal leen bil uquqi bil uqudi ca kóllëre ga de. Na ngeen matal kóllëre gi nga xam ne faslante ngeen koog ak Yàlla. Kóllëre googu mooy la ñetti kóllëre la. Mooy sa digganteeg sa borom ci jaamu ko, bañ koo bokkaale ak dara, topp ndigale mi, bàyyi tere. Ko nga kóllëre ak sa bopp mooy góorgóorlu ba joo jël sa bopp ak sa jëmm, jël sa jëmm dugal ko safara, nga sàmmoonteeg loolu. Kóllëre gi nga xam ne itam moo dox sa diggante ak nit ñi, ni ko sa mbokk ak ñi nga bokkal ak ñi nga dëkkal ak say dëkkandoor ak say xarit ak say am di jàmmoo ak say bokki jamono ak ñi nga bokkal jamono ñëpp, nga matal loolu. Moom dafa bëri, du jeex du xaaj, waaye na nga góorgóorlu matal loolu de. Ak lan mooy na ngeen matal kóllëre yi nga xam ne Yàlla faslante na ko ak yéen ci lim leen digal ngeen topp ko, lim leen bàyyi ngeen tere ko de. Buur ne uxilla daganal nañ leen lakum ñeel leen bahimatul an'aami, bàyyi maag juri kër yi. Yàlla jël na bàyyi maag juri kër yi yëpp daganal leen ko mu ñeel leen, ni ki mel ni gëlëm ak nag ak xar ak béy ak yi demee noonu nga xam ne Yàlla daganal na ko de. Yooyu moom Yàlla leen ko daganal pour ngeen lekk ko, dagan na de. Illaa ma yutla, dem ca la ndara la nga xam ne dangeen ko jàng aleykum ci moom, ak li nga xam ne itam Yàlla dina leen ko tere si léegi, te dangeen ko jàng léegi ci kanam. Loolu la leen Yàlla aaye de, waaye lu mooy yii daganal leen leen xar, daganal leen leen nag, daganal leen leen gëlëm, daganal leen leen béy ak yu mel noonu, ak ginaar ak yu mel noonu. Yooyu dagan na pour nga lekk, pour ngeen lekk ko yéen jullit ñi de. Kon na ngeen matal loolu ba bañ a lekk loolu de. Illaa maa yutla, illaa maa yutla na dara mu jàng ko aleykum ci yéen, te mooy ay xorimat gi, te dañ ci jeneen ko jàng. Yooyu rek li nekk foofu yëpp moom la Yàlla di aaye jullit ñi de. Xayra muxilli saydi, ci lu moom loo xam ne nekkul lu ñuy rëbb rek, loo xam ne itam boo leen demee ba Màkka foo xam ne dañ fàttali rëbb itam bu leen fa rëbb de, bu leen fa rëbb di jàpp dara looy lay lekk. Màkka kenn du fa rëbb, kenn du fa rey dara, rawatina nag waa antum te fekk mbir moom yéen xurumun way takku ngeen pour xarmal, pour xarmal pour aj wala ngeen xarmal pour umra de. Màkka moom kenn du fa rëbb, kenn du fa rey dara, kenn ko boo fa dee sa noon sax ne ma amoo droit attaqué ko, ndax loolu Yàllaa ko may Màkka de, ay nga ngeen lu Màkka la de. Inna Allah naka Yàlla yaxkumu dana mu àtte maa yuridu la mu namm ci jaamam de. Yàlla mooy seet loo ko neex ci jaamam rek mu àtte ko de. Benn buur dafa nekkoon ci benn dëkk ba mu ne dafa seetlu, ma dafa bëgg a gëstu borom xam-xam goo xam ne ñu seetal ko borom xam-xam boo xam ne am na xam-xamu arab, fasaaxa na, am na balaaxa, te itam mën na arab bu baax. Mu defal ñu ñaari ligne rek ci alquran wala ñaari aaya rek ci alquran, ndax Yàlla nee na mënuñoo def sax ñetti aaya, waaye nañu defal ñaari aaya rek ci alquran. Ñi am benn waaye bu ñu wax naqaash, fekk moom it ku mel noonu la, ku waaj ku buur bu soxla noonu la mel, ku balaaxa la, ku fasaaxa la, ak ku dégg arab la itam. Ñi daal di ko ne ko ndax mën nga loolu? Mun a mën na loolu. Ñu ne ko may nañ la 3 fan. Ñu teg ko ci biir néeg, ñu mu nekk ci biir néeg ba 3 fan, muy jàng alquran, ubbi rek daal di dajeeg ci biir néeg bi, mu ubbi rek daal di dajeeg suratu Maayida bi Yàlla di ci wax naan: yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqudi uxilla lakum bahimatal an'ami illa ma yutla alaykum gayra muxilli saydi wa antum hurum inna Allaha yaxkumu ma yurid. Mu ne ubbi leen, ubbi leen. Lii moom munu ko de, mu ne benn aaya Yàlla digle ci, woote ci ne nañ matal kóllëre, digle ci li muy digle ne lii moo dagan nañ ko lekk, Itam tere lim ciy tere na lii lim ciy tere itam mu junj ko, wëlbatiku tere ci itam rëbb ca barabu Màkka fekk ñu ngi armaan, wëlbatiku taggaat ci boppam, mënu loolu moom mënu ko de. Te la génnee nag moom mu ne mënu ko de. Moo tax fa in lam tafaalu walam tafaalu fattaqu naara lati waquuduhaa naasu wal hijaaratu uxiddat lil kaafiriin. Mënu leen ko te du ngeen ko mun ba mukk de. Moo tax dañoo war a noppal seen bopp rek de. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm alquran, laa tuxillu, bu leen daganal, sha'aa'irallahi, mandargaay diine Yàlla yi rek. Bu leen jël loo xam ne Yàllaa leen ko tere ngir wëlbatiku di ko daganal de. Wala shahral xaraami, di càgganteeg itam weer yi nga xam ne xaraamal nañ ci ngeen xare, bu leen ko daganal ci xare itam, mooy shawwal, zul qaada, zul xijja ak rajabul fardi. Ñeenti weer la yooyu bu itam bu leen ko daganal, bu leen ko dagal di ci xare de. Wala hadiya, du càggee nag seen hadiyu yi ngeen jëlee ko foofu. Bu njëkk dañ ko daan def da jëlee ko di ko indaale, mooy leen bu leen ko def de. Wala xalaayida, du càggeen itam juti kër yi nga xam ne dañ leen di ràngal ay caq di leen xàmmeekuwaay, ñu la jaay yi daan def. Mu ne bu leen def loolu, daganu de, bu leen ko def ci biir Màkka. Wala aminal bayta, ak dana mu jublu, wala amina, ak dana mu jublu al bayta, néeg bal xaraama ko biir muy xarmaan. Koo xam ne itam dafa jógee dëkkam ñëw di aj si, su fekkee ne da ngeen problème dafa mosoon a jaar seen diggante tamit, bu leen ko song. Bu ngeen ko gisee Màkka itam, bu leen ko song di ko attaqué rek. Loolu lu ko waral, dafa nekk dafa amoon benn waay boo xam ne rëbbukat la woon. Mu ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina Munawwar, mu ne dafa bëgg dugg ci diine lislaam. Mu daal di dugg ci diine lislaam. Yonantu ne, mu ne koo xam ne góor goo xam ne am nam naa mi naa xolob seytaane la. Mu moo waa jooju moo ñëw dugg ci diine lislaam, mu daal di wax ñaari baat seede. Da mu waxee ñaari baat seede rek, ñi toog ak biir, mu daal di génn ci mbooloo mu saxaaba yi, gis gëlëmu saxaaba yi ak gëlëmu lenn ci yi nga xam ne ci baytu maal la bokk. Waa ji daal ndekete sàcc rek ko fa indi woon. Mu daal di sàcc alalu saxaaba yi ak leneen itam, sàcc fa ay gëlëm. Ba mu ko defee nag, waa ji daal di daw génn Medina Munawara, dem ñibbi dëkkam. Ñu toog ak diir ci at ma ca topp, saxaaba yi génn dem di aji ji. Ba duggee Màkka rek, ñu gis waa ji mu ngi jël gëlëm yi ràng, gëlëm yam sàccoon ci saxaaba yi, ràngal ko ay caq di ko xàmmee pour moomale ko boppam. Saxaaba yi daal di wax ne kii moo sàccoon, kii moo sàccoon suñu gëlëm yi, kon faaw ñu ray ko rek. Ci laay bi wàccee na, mu ne wala amina, déet aji jublu bayta, néeg ba, alxaraama ko du xaramaal rek. Koo xam ne dafa jublu Màkka la dugg Màkka, donto ray na seen baay wala mu sàcc na la ak lu mënti def itam, amu leen droit attaqué ko rek. Moo xam yabtaxun, dana mu fàggu sàkku fadlan, wërsëg, rabbihim, mu bàyyi mu tukkee ci boromam, te mooy def ci commerce rek, maanaam ne daf koy def ngir commerce rek. Su waa bàyyi leen ko rek, amu leen droit attaqué ko rek. Warid waa ni nag gërmande ak ngeen ngërmande goo xam ne ñoom seen bopp rek lay topp, te itam luñ mën di dem pour yàq niñ sàcc seen alali. Yéen bu leen gisee ne sàcc ne seen alali te ñoom ñu ngi ci biir Màkka, bu leen leen attaqué rek. Waaye wa iza xalaltum, nem tekkeeku ngeen nag, su fekkee ne nag xarmal ngeen ba pare ba sumi seen yére xarmal, moo xam xarmal ngir aj wala xarmal ngir umra, fastadu, rëbbu leen. Waaye na ngeen rëbbu ca gannaaw Màkka, waaye biir Màkka moom bu fa kenn rëbb rek. Biir Màkka kenn du fa rëbb, kenn du fa rey dara. Melent bu la fa màttee mbaa yow sax mu droit ray ko rek. Wa iza halaltum, nem tekkeeku ngeen, fastaadu, rëbbu leen de, ndax digal nañ leen ngeen rëbb. Wala yajrimannakum, bu meenut leen, shanaanu qawmin, noonu aw nit, an saddukum, ba fekk leen, ani masjidil xaraami, walis du topp ba walis dugg ci jàkkaak Yàlla yi rek. Maanaam bu leen topp si noonu nit di fa mer ak a xuloo ba ngeen ba mu fekk leen ba ngeen war a jox seen li ngeen war a jox si aj gi wala li ngeen war a jox ci umra gi ci jàkka ja rek. An taadu, ba ngeen maandu, an taadu, ba ngeen jéggi dayoo ci bañ a maandu. Wa taawanu, loo dee jéggi dayoo ci xeex ak ñoom ak bañ a maandu ci ñoom. Def leen li ngeen di def rek, bu leen leen faale, maandu leen ci ñoom ba bu ngeen génnee Màkka nag, su ngeen dajaateeg ñoom, Su boobaa nag mu fay leen seen alal wala ngeen jëflante ko moom rek, loolu mooy àtte bi de. An saddukum, ba mu fekk leen ani masjidil xaraam yi walis jàkka ak Yàlla ji ci bañ a def seeni ajak wala ngeen bañ a def seeni umra. Bu leen topp nooni ak ki sàcc seen alal bi ak ki leen tooñ itam ba fàttali leen fi indi de. Wa taawanu, dimbaliku leen, alal birri, ci kaw mbaax, bu leen dimbale, dimbale leen rek ci mbaax rek. Wa taqwa, ak ragal Yàlla, na ngeen dimbale wante ci mbaax ak ragal Yàlla. Wala taawanu, bu leen dimbalante ci loolu, alal ismi, ci kaw ci bàkkaar rek, bu leen dimbalante ci ay bàkkaar, wal udwaanin, ak jéggi dayo ci tooñ de, bu leen tooñ, donte tooñ leen leen sax, na ngeen muñ, ndax Yàlla xormal dëkk boobu di Màkka rek. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla. Inna Allah, naka Yàlla, shadidul iqaab, aji tat la ci mbugal de. Na ngeen ragal Yàlla, da ngeen xam ne Yàlla ku tat la ci mbugal de. Ma ngoog, aaya baa ngoog. Aaya Yàlla mu doon wax na illaa ma yutla aleykum, ndere li nga xam danañ ko jàng ci yéen, te mooy liñ leen xaraamal ci nii. Buur ne xurimat, xaraamal lef na, aleykum, ci yéen, almaytata, aji meddi, loo xam ne dafa dee ci meddi, bu leen ko lekk, loolu xaraam na de. Moo maanaam dafa deyal boppam ba dee, dara ji des ci biir yaram ba, bu leen ko lekk, xaraam na de. Docteur yi sax dem nañ ba gis ne, te loolu bu ko Yàlla di aaye boobu docteur gisaguñ loolu, waaye dem nañ ba gis nañuy lekk medd sax dana am ay jeexitali yi def, yi muy def sa yaram bi yow nit ki, ndax dafay rax poson de. Moo tax buur ne mu ne xurimat, ala xaraama leef nañ, aleykum, ci yéen, almaytata, medd, wa damman, ak deret boo xam ne mu bàyyeekoo ci waxtu bu ñuy rey gàtt gi, nga taataan ko di ko jëfandikoo ci leneen, loolu itam xaraam na, bu leen ko def. Wala xamal xinziir, ak yàpp mbaam xuux, bu leen ko lekk. Ak wa maa uxilla, la tuddeef na ko, li xayri laahi, ci du turu Yàlla bii ci moom, ak loo xam ne rey nañ ko tudduñ ci turu Yàlla. Ay xataa Muhammad sax, boo rey gàtt amoo droit tudd ci Muhammad. Waxal bismillah, allahu akbar, loolu rek doy na. Ay Muhammad sax boo ko reyee ba nga tudd Muhammad mbaa sama sëriñ yëpp mbir di nga lekk rek. Wal munxaniqatun, ak gàtt goo xam ne dafa fot ba dee, moo xam ne dafa sex dara fot fot jaaree fa dee, kooku itam daganut pour lekk ko de. Wal mawquzatun, ak gàtt boo xam ne itam dañ koo dóor ay xeet bam dee, kooku itam medd la, daganut pour ñu lekk ko de. Wal mutaraddiyatun, ak koo xam ne gàtt goo xam ne dafa jógee fa gën a kawe, daal di nderteelu daanu ci suuf dee, kooku itam gàtt booba daganut pour ñu lekk ko de. Wan natixatu, ak boo xam ne dañ koo jam ci biiram, jam-jam boobu sonal ko ba nu muy dee, ba mu dee noonu te rendi wuñ ko, kooku itam medd la de, daganut pour lekk ko de. Wama akala, la lekk na mu ko, asabuxu, njaaxaal li, ak li nga xam ne njaaxaal yi ñoo ko song ba mu dee, te yéen gaawuñ koo bàyyi ba ngeen fekk ko fa rendi ko. Fekkee ne dañ koo lekk ba mu dee itam, danañ fa fekk bu ngeen ko lekk, loolu ay medd la de. Illa ma zakaytum, la dara la nga xam ne jot ngeen ko te fekk mu sell muy dund. Su boobaa nag fekkee dañ ko fekk muy dund rek te deewagut, mën ngeen koo jël rendi ko, ngeen togg ko lekk, loolu dagan na de. Waaye fekkee da ngeen a fekk nag gaynde gi tër ko lekk ko wala bukk bi tër ko lekk ko, dara des fa ngeen koy lekk, loolu xaraam na de. Wa ma zubiha, la rend na mu ko itam, ala nusubin, ci xërëm, ci turu xërëm, loolu itam xaraam na de. Maanaam comme ci Yàlla yéefar yi nga xam ne dinañ daan rey pour loolu rek di wantale, dafa ne nekkoon ci kaaba gi ci jamono kufaaru Xuraysh, dañ daan def juróom-ñaari bant. Juróom-ñaari bant yi, bant bu ci nekk rek am na bu muy def. Bii def naan sama borom digal na ma, bii sama borom tere na ma, bii ci yéen la bokk, bii bokkut ci yéen, bii xel la mu, bii da ngay fay, bii itam yu ñu lañ ko defee. Su fekkee ne ku sàcc la, ñun bu bott bi dalee rek na bant bi feeñ, su fekkee ne ci yow la, ñu ne ci yow la. Su fekkee ne ko soo ci yow, fekkee dañuy tukki itam, su leen bant bi digalee rek, noonu la ñuy def de. Moo bu fekkee dañoo war a mu ñu dem, ñu wax ne dañoo war a dem. Su fekkee daf leen wax na bu leen dem nag, duñ dem de. Wa ma zubiha, ak la rendi na mu ko, ala nusubin, ci turu xiram, loolu itam xaraam na, kenn du ko lekk rek. Wa an tastaqsimu, ak la renam sàkku ko itam ci àttoo ko, bil azlaami, ci wantale, ak li nga xam ne itam dañ koy wantale rek.
Moom woowante la comme yéefar yi ñu daan def di ko istixaara. Loolu itam dagan na, bul ko lekk rek. Istixaara na yonent jàngal nañu naka lañ koy defee. Wax na da ngay julli ñaari ràkk ngir Yàlla, fatiha qul yaa kafirun, fatiha qul wallahu ahad, nga daal di jàng ñaan gim ca digle te moom la mooy allahumma inni istaxirtuka bam jeex. Wala nga boo soo ko boru nga wax ne Yàlla na ma Yàlla tànn rek, làkk boo ko wax baax na, allahumma xir lii ca la nga soxla. Su boobaa boo nelawee baax na, dina la ko won. Mën ngaa bañ a nelaw sax mu wan la la ngay ñëkk a gis sa xamal loolu mooy li nga gis mooy sa istixaara de. Loolu yëpp nag Yàlla tere leen ko ne bu leen ko lekk, bu leen ko lekk. Mu ko def loolu, zalikum loolu seen fisqun géedu topp Yàlla la de. Ku def loolu nag xam ne loolu moom loolu géedu topp Yàlla rek la de. Al yawma tey yayisa naagu na mu alladina ñaaña kafaru wedd nañu min diinikum ci seen diine. Tey nag moom loolu ko wasal mooy bi yonent bi gàddaayee jëm Medina ba atab gàddaay bi am 9 at, Abubakar ñi digal Abubakar mu dem aji ji, àdd ak mu dem aji ji, te boobu yonent bi ajeegul, wala mu ànd ak ñi ni si dem aji ji. Fekk Ali génn na moom war gëlëm ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar ba mu génnee mu ne ko waa yow lañ yónni wala yow yaay buur bi? Man lañ yónni wala yow yaay buur bi? Ali na ko, mu ne ko déedéet, yow yaay buur bi yow, waaye man lañ yónni pour ma ànd ak yow ci 30 aaya yi nga xam ne moo nekk ci baraatu. Loolu moo tax ma ànd ak yow de. Loolu mooy kóllëre gi. Te mooy lan kóllëre gi doxoon diggante jullit ñi ak yéefar yi tàmbalement islam? Ndax dañoo wax ne ñi ne yéefar yi tere nañ leen bu kenn benn xéefar bu mu wër kaaba gi gannaaw at mi. Ñi dégg daya nag dem wër at mooma. Ca ateeli fukkeeli at mi ci gàddaay gi nag ci la yonent bi daal di ñëw def xajjatu wi daa de. Loolu lay wax ba mu ñëwee nag ànd ak mbooloo mu bari mooma, fekk mu ngi xarmalee ci Zul Xulayfa, ànd ak mbooloo 70,000 ci ay nit mu ànd ak ñoom. Moom lay wax nag ne mu ne al yawma tey yaisa dana mu naagu alladina ñaañaa kafaru wedd nañu min diinikum seen diine de. Tey moom ñoom xam nañ ne lottu nañ, mënulu leen dara, naagu nañ ci diine lislaam ndax mënatuñ si ñoom dara de. Buur ne wala taxshawhum, bu ragal leen yéen julli ni, bu leen ragal yéefari, wax shaw ni ragal leen wa man Yàlla de. Tey moom kenn du leen attaqué ci dara, te da ngeen ragal Yàlla te ngeen xam ne bi yéefari du leen attaqué ci dara de. Al yawma tey akmaltu matal naa lakum ñeel leen diinakum seen diine, wa atmamtum tama ma mottali aleykum te nixmati xéewal sama ci gëm Yàlla, ak itam mottali sama xéewal ci li nga xam ne alquran gi indi na ko ci mboolem li Yàlla mosa wàcce yëpp. Li dagar dagar na jeex na, li muy xaraamal xaraamal na ko jeex na. Gannaaw ci tey li benn aay dootu wàccete, te itam ñu ci nekk jullit ñii rek lay am ak gannaaw ñi say ñëw ci ginnaawam di tuub di nekk jullit ak ñi Yàlla wërsëgal ñi nekk jullit de. Mu ne war a diitu tànn naa lakum ñeel leen al islaam islam diinan muy diina de, tànn naa diina lislaam muy sama diina may Yàlla de. Aaya boobu bi mu wàccee nag benn yahud dafa ñëw ci Omar ibn Xataab. Ba mu ñëwee ci Omar ibn Xataab mu ne Omar, seen aaya gi nga xam ne moo mujjee wàcc ci yéen, su fekkoon na ñun yahudi la danañ ko jàppal bés boo xam ne bésu feet lay doon ci ñun de. Omar ne ko ñun de xam nañ ne waxtu bi mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bés bi mu wàcc mi ngi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mu bésab aljuma, te bésab aljuma boobu feet la ci jullit ñi. Encore mu wàccaat itam ci bésab arafa, bésab arafa itam feet la ci jullit ñi. Kon ñaari feet la dajeeg, te sañ naag feetu aljuma, te sañ naag feetu itam bésab arafaat. Loolu la de. Moo tax ca bés booba ca la feeti xeeti ci lañ dajeeloo ne feeti nii la, bésub aljuma la ak bésub arafaat ak bésub feetub nasaraani ak bésub feetub yahudi ak bésub feetub majuusi de. Ñoom ci lañ dajeloo rek bu daal di tënku loolu, ñu dëppoo ci loolu de. Waaye li jiitu loolu feet yi mosuñ cee d'accord de, ñii dañuy gisee ñii gisee nee de. Bàyyi ba bu wàccee itam Omar ibn Xataab daal di jooy radiallahu anhu. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa yow looy jooy?
Mu ne ko ndax ñun dañoo nekkoon ci dolleeku daayiman, dañ daan dolleeku rek, te dolleeku moom, te tey ñu ne yëf yi mat na, lu mat nag moom faaw wàññeeku du ci am de. Ndax Omar moom dégg na ne ginnaaw tey yonent bi moom lu yàgg dara dana fi jógee de. Moom loolu la déggee ci loolu, mu xam ne ne yonent soreetut dara mu génn àddina de. Gannaaw loolu sax wax nañ ne dund na 83 fan wala 82 fan dund na ko de. Ab gannaaw loolu nag la yonent bi génn àddina de. Ba léegi itam yonent bi mu taxawee Arafat di wax ba aay boobu wàccee, mu ne jaam bi Yàlla tànnloo na ko ca moom wala tànnloo na ko ci mbir mu des ci àddina bi. Ab diir mu daal di toog, mu ne moom yonent daal tontu mu ne tànnaloo na Yàlla lam ko tànnal te moom mu nekk fa moom. Abubakar daal di jooy, nit ñi daal di ko gis, saxaaba yi daal di ko gis ne ko moo yow Abubakar moom lan lay jooy? Jaam bi kay mooy mu fekkee ne te wax na tànnloo na la ko Yàlla tànnale mooy nekk fa Yàlla, loolu moo gën te loolu moo baax de. Ñu ne Abubakar lay jooy. Abubakar nag fekk dégg na mbir mi mooy jaam bi mu kiñ tànnloo ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ki ko tànn nag mooy mu nekk ci kanamu Yàlla rek, te moom soxlawul pour des ci àddina bii rek. Ci la xamee ne itam moom Abubakar ne yonent bi dafay jógee rek, dafay génn àddina de. Yonent daal di wax nag ca aj booba ca Xarafaat googu nga mooy xam ne hajjatu widaa, mu ne jël leen ci man seen xam-xamu aj seen, maanaam ni ngeen ni ajee jàng leen ko ci man, ndax amaan na gannaaw aj gii du ma fi ñëwaat di aj de. Te itam yonent daal di wax ca taxawaay booba mu ne ndax du ngeen dellu sama ginnaaw di nekk di ay yéefar di daggante seen bopp yi. Mu daal di laaj, mu na damay laaj bés bi ban bés la, dëkk bi ban dëkk la, weer bi ban weer la. Mu koy laaj di ko laaj di ko laaj ba saaba yi njott na mu ne ndax xanaa moom dafa bëgg a soppi weer yi, dafa war a soppi, dafa bëgg a soppi bés bi wala dafa bëgg a soppi rek. Saaba yi ñoom ñëpp ñu daal di tontu ne ko yéen laa yonent bi rek a xam. Mu ne xanaa lii du dëkk du dëkk bi, lii du réewu Màkka. Ñu ne ko waa Màkka la kay. Mu ne bés bi du bésu du bés bi du bésu feet. Ñu ne ko bésu feet la kay. Weer bi ndax du weeru Zulhijja? Ñu ne ko anka weeru Zulhijja la. Ba mu waxee loolu yëpp nag mu ne bés bi dëkk bi mooy Màkka, bés bi mooy bésu Xarafa te mooy aljuma, te itam bés bi weer bi mooy weer ak Zulhijja, mooy weer waaj. Ca la yonentu waxee nag mu ne Yàlla xaraamal na ci yéen ngeen tuurante deret diggante julli ni de, maanaam bu benn julli rey moroomu jullitam de, ak dëddu ko ak xaslu ko ak nangu alalam de. Xaraamal nañ leen ko tey ci bés bi tey, ci weer wi tey, ci réew mi tey de. Mu daal wax na mu ne ndax jotal naa, seedal leen ndax man jotal naa. Ñoom ñëpp ñi daal di seede, ñu ne ko yow jotal nga de. Mu ne Yàlla seedeel ndax jotal naa. Ñoom ñëpp di daal saxaaba yi ñoom ñëpp ñu ne ko jotal na. Mu daal di yëkkati baaraam mu sawaabam bi yëkkati ko ci asamaan, mooy baaraam bii ngeen di gis. Mu daal di yëkkati ko ci asamaan daal di wax ne ndax jotal naa. Saxaaba yëpp daal di ko wax na ko jotal nañ. Mu ne Yàlla seedeel de. Taxawaay boobu nag ci la yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam, mooy aj ajatul widaa. Ci la yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam ca Arafat, lépp loo xam ne nar naa nekk ak lépp loo xam ne dina nekk jëllëg, maanaam lépp luy xew ci àdduna bi yonent bi wax na ko de. Xataa ki mujjee ki nga xam ne mooy mujjee juddu sax yonent bi wax na ko de sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax saaba yi ginnaaw loolu luñ gis mu xew rek dañuy xam ne ñoom xamoon nañ ko bu yàgg rek. Fa man uxtira ku la roloo nef nañ ko fil maxmasatin ci xiif gu tar mu métti te amul lum lekk te medd rek fa sës. Bu boobaa nag dagan na pour bu lekk medd xayra mutajaanifin walis muy aji jeng pour lekk rek ngir bàkkaaru. Su fekkee ne nag daa yaa ngi xiif bay bëggatee amoo loo lekk, nekk ci àll boo xam ne dara nekku fa, amoo loo lekk, Yàlla may na la pour nga lekk medd ma de, waaye bul ca lekk lépp. Soo ca lekkee itam wax nañ ne mën nga cee lekk 3 fan, ginnaaw 3 fan xanaa nag mënoo faatoo 3 fan nga nekk ci sëgg ci medd rek di lekk, war ngaa mën a gëstu di loo lekk. Soo toogee nag ba 3 fan ñu balaa 3 fan yi di nga gëstu loo lekk, xaraam nag nga lekkati medd ma da jeex na de. Bu dul loolu nag Bu dul loolu moom may na la nga lekk medd ndax moo fa sës. Moo fa sës nag mooy bul ray sa bopp. Fekkee ne medd moo fa sës ak lekk ko rek, waaye bul ca sax de. Boo ca saxee nag bàkkaar la de, ndax Yàlla tere na ko. Inna Allah, naka Yàlla, gafurun, aji jéggal la mu ñeel ka lekk na mu medd moom nga xam ne lim sës suuf rek moo tax mu lekk ko. Rahimun, aji baal la mu ko ci daganal ko, pour daganal ko medd moom mu mën koo lekk rek. Ànd ak loolu yëpp, loolu dafa fekk ne ni medd maa fa sës rek. Kon te medd maa fa sës nag, borom xam-xam nee na may nañ ko mu lekk ko diiram 3 fan. Bu fekkee ne 3 fan yi jeex na nag, wala balaa muy jeex sax war naa mën a gëstu ji lum uti lum lekk. Fekkee 3 fan yi jeex na nag, wax nañ ne dagaratul mu lekkati ko de. Yasalunaka, danañu laaj la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maaza uxilla, ana la na daganeef na ko lawum ñeel leen ci aw ñam. Yàlla leeral na ñam yi dagan, mooy lekk yi dagan lu ñu war a lekk mooy nag ak xar ak bëy ak gëlëm ak yu demee noonu. Xaraamal na yi ñu warta lekk, medd ak deret juñ taataan ak mbaam xuux ak yu fot ak yu demee noonu, yooyu Yàlla xaraamal na ko. Waaye yemut ci loolu, gaa yaa ngi laajaat, ñu ne yasalunaka, danañu laaj la, maada uxilla, ana dana lan daganeef na ko lahum ñeel leen, lan la Yàlla daganal ci ñoom ci lekk rek. Qul, waxal yow Muhammad, uxilla, dagal leen leen, lakum ñeel leen, at-tayyibaatun, way teey yi nga xam ne Yàlla dagal na leen ko pour ñu lekk ko rek, loolu dagan na ci ñoom de. Wa ma alimtum, ak la nga xam ne xam na mu ko, mooy loo xam ne rëbb na ko, min jawaare ci seen xaj yi, loo xam ne nag xaj bi nag yow yaa ko xebal mu dem rëbb ji, su ñëwee jàpp, bu jàppee, su boobaa bu jàppee gàtt wala mu jàpp dara ci li ñu war a lekk, su ko jàppee indi ko rendi rek nga daal di togg lekk rek, dagal na de. Wala jarul sax rendi, su boobaa dagal na de, togg rek daal di lekk de. Loolu nag ci lan nga koy kiyee? Mu ne mukallibiina, mu nekk ñu ñu yónni, tuallimunahunna, ñoo xam ne da nga leen xamal, da nga leen yar, xamal leen, mimma allamakumullahu, ci la Yàlla xamal ci tegginu rëbb, nga jàngal leen nag la ñuy rëbbee ci yooni lislaam. Te moom buy départ rek nga buy bara boo banaan koon tur rek, nga naan kon bismillah, tur mu daal di départ, bismillah, allahu akbar, tur mu daal di daw. Su boobaa lu jàpp bu ñëwee mën ngaa togg lekk rek. Lu doo fekkee deewul itam bu ñëwee mën ngaa reen nga daal di togg lekk rek. Fakulu, lekk leen, mimma amsakna, la nga xam ne jàpp na ko, aleykum, ci yéen. Waskurullah, waskuru, tudd leen, ismallahi, turu Yàlla bi njëkk balaa muy départ dak alay ci moom de. Balaa muy départ dem di dàqee ji nag pour dem di rëbbi, na ngeen ko tudd, na ngeen tudd Yàlla de, na ngeen wax bismillah, allahu akbar, daal di wax tur mu dem de. Su boobaa lu mu jàpp rek daal dina dagan ne. Wattaqullah, ragal leen Yàlla. Inna Allaha, naka Yàlla, sariul xisaab, la ci gaaw la ci xisaab de. Na ngeen ragal Yàlla te ngeen xam ne Yàlla ku gaaw la ci xisaab de. Al yawma, tey, uxilla, daganeef lañ leen, lakum, ñeel leen, at-tayyibaati, yo di way teey te nga xam ne Yàlla dagal nañ la ko, te muy moo xam mu nekk loo xam ne lu teey la, lu dagana lekk la, loolu Yàlla dagal nañ leen ko de. Wa taamu nag ñam, alladina ñaaña utul joxe def leen alkitaaba, Tawraat ak injil, mooy ñi nga xam ne Yàlla wàccee na ci ñoom téere te am diine, mooy yahudi ak catholique yi. Yàlla dagat nañ leen ngeen lekk seen ñam yi, lu dul loo xam ne nag ñoom boole nañ ci li ci bokkut, comme ñi lekk ay mbaam xuux ak ñoom seen. Bu fekkee ay mbaam xuux la moom daganu ci jullit mu lekk ko, waaye lu dul loolu, loo xam ne dagana ci lislaam ñu koy lekk, ñoom yahudi ak nasaraan yi ñu koy lekk, suñ ko toggee yekkal la ko wala ñu may la ko, jërale lekk, dagan na de, loo dara nekku ci. Waaye lu dul loolu, comme lekk yi seen yeneen façon lekk yeeg naa ni ay sàngara ki mbaam xuux, loolu daganut de, ak yuñ aay ñi itam daganut de. Waaye bu dul lu yee daal, yahud lum la mën di jox mën nga koo lekk, nasaraan itam, catholique lum la mën di jox itam mën nga koo lekk, lu dut mu doon mbaam xuux wala mu mel ni yooyu, wala mu dee nekk sàngara, loolu waroo koo lekk, waroo koo naan ne. Wa taamu ladina, ñamu ñaañu, utu joxeef nañ leen alkitaaba, téere, te booy yahud ak nasaraan, xillun, dagan na mu, lakum, ñeel leen. Wa taamukum, ak yéen itam seen ak ñam, yéen jullit ñi, xillun, aji dagal na mu, lahum, ñeel leen de. Ñoom it waa ahlul kitaab, yahud ak nasaraan, mën nañoo lekk lekk jullit ñi de. Wal muxsanaatun, way sangewoñu gor yi, minal muminaatin, ci jullit ñi, ñooñu itam dagal leen, dagan na pour nga takk leen de. Booy takk daal, takkal gor soo xam ne jullit la rek. Soo ko amul nag, mu ne itam wal muxsanaatu, dagal na nef lañ leen, minal ay gor, Min alladina te ñaaña wuute joxe nañ leen alkitaaba téere min qablikum sa njëkk. Su boobaa nag soo amul góor su jullit nag, Yàlla may na la yow jullit bi nga takk góor soo xam ne yahud la wala góor soo xam ne catholique la de, dagan na. Se day fekk mu fegu, te fekk mu fegu koo xam ne nekkutoon di caaxaanee boppam rek. Su waa dagan na pour nga takk leen de. Yahud ak nasaraan nag Yàlla may na jullit ñi pour mu takk leen, ndax lan? Ñoom dañoo de ci kutubu samaawi wàcc na ci ñoom, te itam diine wàcc na ci ñoom. Loolu moo tax Yàlla may leen ko de. Waaye jigéen ab jullit moom du dem di see góor ab catholique, jigéen ab jullit du dem a see góor ab catholique, ndax jigéen bu demee ci kilifteefam rek lay topp. Te kilifteefam bu fekkee ne nag dafa nekk ci lu neexu Yàlla, mën naa dem mu influencer ko ba mu topp leneen lu dul diine lislaam. Su boobaa loraange la lay doon ci moom, te loolu baaxut de. Waaye jullit moom mën naa takk catholique bu jigéen, mën naa takk itam juif bu jigéen, su fekkee ne sang ay fekkee ne fegu nañ te ay gor la ñu fegu, bañ a topp loo xam ne topp wut, maanaam bañ a caaxaane seen bopp, lu dagan na góoru jullit bi takk leen de. Waaye nag yéefar bu ñuul kukk nag, ñoo xam ne gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent bi, ay mushrik lañ, ñooñu daganuñ bu jullit yi takk ci ñoom, bu jullit ñi takk ci ñoom, ak itam bu jullit ñi sax sëy ci ñoom de, ñaar yëpp xaraam na de. Waaye nag su fekkee dañ leen a takk nag, iza ataytumuhunna, nem dikkan nañ leen, ujurahunna, ñi way ujurahunna, seen can, muxsiniina, ñi way sangewu, xayra musaafi. Iza ataytumuhunna, nem dikkee ngeen, ujurahunna, can seen, su fekkee dagaay ni seeni can nag, muxsiniina, ñi way sangewu, gor ni nekkay gor sangewu daal di fegu, xayra musaafihina, nekku ñoo xam ne ay njaalookat lañ. Saafix mooy koo xam ne fu mu jot rek tuur tuur man ni woom ba, kooku mooy sifaax de. Sifaax mooy koo xam ne amu jubluwaay, fu mu jot rek tuur man ni woom ba, loolu baaxut de. Lu ñuy wax mooy prostituée rek baaxut de. Mu ne muxsiniina, ñuy nekk way sangewu, xayra musaafihina, du nekk ñoo xam ne dañuy nekk ay sifaax di njaalookat. Wala mutaxisi, bul jàpp leen ak daani ñi nekk ay xarit, bu leen def itam ay maîtresse, bu leen def ay maîtresse, yooyu daganut de. Boo soo bëggee daal takk leen rek, la nga leen takk de. Yàlla nag mu ngi digle fii ay mi digleem ne njaaloo bi moom, njaalookat moom, bu leen ko jublu mukk, ndax am na ci xeeti njaalo ñoo xam ne fu ñu jot rek tuur, fu ñu jot rek tuur seen man di. Ana ñoo xam ne nag ñoom dañuy daal di ut seen ak maîtresse yëpp, ñaar yëpp benn baaxu ci de, bu leen ko def. Waaye nag daganal na la nga takk yahud bu jigéen su fekkee ne fegu na, daganal na la itam nga takk itam catholique bu jigéen su fekkee ne fegu na. Mu waaye ko yéefar bu ñuul kukk nag, koo xam ne amul diine, diinam reconnaître nañ ko ci asamaan, te itam amul téere, kooku moom ak majus yi demee noonu, yooyu moom xaraam na, bul takk ca ñoom, bu julli dem sëyi ca ñoom de, yooyu yëpp xaraam na de. Wa man yakfur, ku weddina mu, bil imaani, ci ginnaaw bu mu gëmee lii nag, murtad, gëm Yàlla, xam li la Yàlla wax ba pare nga gëm ko ba pare daal di ko weddi dem murtadi, faqad xasira, perte, faqad xabita, perte na mu, xamalahu, jëfam de, nga xam ne jëfam jim jëfoon ci lu baax yëpp perte na ko de, te Yàlla du ko yool itam de. Wa huwa, te moom mbir moom fil axirati, aji nekk la ci àllaaxira, min xaasiriin, mu bokk ci way perte na de. Perte na fii ci àddina bi itam, te dina fi pertaat ëllëg ci àllaaxira de. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaay gëm Alquran, iza qumtum, nem na mu ngeen a jóg ngir taxawal, ila salaati, jëm ci julli. Yàlla ngi digle nag digle yi, su fekkee da ngeen a jóg nag pour jullee, faxsilu, raxas leen, wujuhakum, su fekk mbir yéen mbir meen yéen ngi way tojal. Faxsilu, raxas ngeen, mooy jàppale rek, wujuhakum, xarxaram seen, waaye diyakum, ak loxo seen, ilal marafiq, mu jëm ba ca conceer. Yàllaa ngi jàngale fii njàpp. Wamsaxu, masaa leen, bi ruusikum, ci bopp seen, da ngeen masaa seen bopp yi, wala ñi ko ñenn borom xam-xam yi déggee ñu ne leen ci bopp rek, lu ci mën di am daan masaal sa bopp rek. War julakum, ak seen tànk yi, ilal kaabayni, ba ci jëm ba jëm ca dajoor ba de. Noonu la ñuy jàppee. Daanaka lii boo ko seetee mooy farataay njàpp rek: raxas sa xarxaram, raxas sa loxo, masaa sa bopp, raxas sa ñaari dak tànk. Lu mooy farataay njàpp. Lañ la sa topp yëpp daanaka ay sunna la de. Buur ne mu ne wayin kuntum, dem nekk ngeen, junuban, di way janabawu, fekk yéen a sëy seen soxna ja, fa taxaru, na ngeen sangu de.
Su boobaa nag fekkee da ngeen a te seq ak seen soxna nag, da ngeen sangu de. Wa in kuntum, dem nekk ngeen marda di yooyu feebar, su fekkee da ngeen a feebar nag ba attanu leen ndox mi, ba ndox bu leen laalee mu loru loo leen gaañ leen, aw ala safari, wala ngeen nekk ci kaw tukki, fekk yéen a ngi tukki. Loolu aw jaa dikkal ahadun kenn ci yéen, min ahadun kenn minkum ci yéen, minal xaayiti ci ay tojal, boo xam ne nag itam dafa am ay tojal, maanaam ginnaaw kër, aw laamustu nisaa, wala mu jaxasoo jigéen, te jiitaloon na ko léegi. Falam tajidu maa, te amutinu ndox, fekk amul ndox, fa tayammamu, jublu leen, saidan pàkk, tayiban bu aji laab bu set de, maanaam na ngeen tiim rek, loolu la ci jublu de. Su fekkee da ngaa nekk ku feebar te ndox mi boo ko laalee mu loru lool la, wala nga nekk ku tukki te amoo ndox, wala nga fekk yaa ngi tojal dem ginnaaw kër te amoo ndox, wala nga seq jigéen te amoo ndox te yaa ngi bëgg julli, su boobaa fekkee amoo ndox yooyu yëpp, bu baax na nga tiim de. Tiim nag noo koy defee moom ñu ngi la koy jàggal fii. Mu ne fam soxu masaa leen bi wujuhikum ci xar-xaram seen, waaye diyokum ak loxo seen la ba ci conc la, na ngeen masaa seen xaram yi ak seen loxo yi, te ñaari dóor rek lay doon de, ñaari dóor suuf rek lay doon de. Maa yuridullahu, nammut Yàlla de jaala ngi mu def aleykum ci yéen min xarajin ci xatal, defal leen ko bàkkaar li yëpp. Yàlla defalu leen ko mukk pour teg leen ay bàkkaar ak jafalal leen de, waaye da koo def ngir yombalal leen rek, ak itam ngir yombalal leen ngeen bañ a naagu de. Walakin lu fi nekk, yuridu dana mu nammu li yutahhirakum, ba mu laabal leen. Léeg la ci Yàlla nammu ne, wala yutimma, ta mu matal nicmatu xéewalam aleykum ci yéen, te mu matal xéewalam ci islam, ak itam leeralal sharia am bi ci nit ñi, ñi mën koo xam de. Laallakum boo yéen tashkuruna ngeen sant Yàlla de, ndax ngeen sant Yàlla ci xéewal gi leen Yàlla xéewal, nga xam ne soo amul ndox mën ngaa tiim, soo amul ba soo amul ndox mën ngaa tiim de, ak yeneen yi naate de. Waskurullah, tudd leen, waskuru, tudd ne ni'matallahi, xéewali Yàlla yi, aleykum ci yéen ci lislaam. Na ngeen fàttaliku xéewali Yàlla yi nga xam ne Yàlla xéewal leen ko ci lislaam de. Wa misaaqahu, ak kóllëreem gi, alladi ba nga xam ne waasaqakum, kóllërewante na mu ko bii ci yoon de. Li nga xam ne Yàlla kóllërewante na ko ak yéen, ngeen matal, góorgóorlu ba fàttaliku loolu te ngeen matal ko de. Te loolu mooy lan? Iz qultum, ba ngeen waxee ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sami'naa, dégg nañu say wax, waataxnaa, te topp nañu rek. Yéen yéen a waxoon na dégg ngeen wax yonent bi te topp ngeen ko, kon continuer leen ci loolu rek, bu leen jéggi dayo de, te itam bu leen def loo xam ne itam jaaduwut de. Wattaqullah, ragal leen Yàlla. Inna allah, naka Yàlla, alimun aji xam la mu bi zaati sudur la nekk na ci dënn yi, te mooy xol, Yàlla xam na ne ci xol yi de. Loolu mooy lan? Yàllaa ngi digle fii fa wax na ne ku am janaba na nga sangu, te sangu mboolem jëmm jëpp a koy def. Ku am tojal rek nga tuur ndox wala nga dem ginnaaw kër na nga jàpp, te ku tojal moo xam nga tuur ndox wala nga dem ginnaaw kër, jàpp rek nga mën a def. Te sangu moom génn ak man yu gu tuuti googu moo waral a sangu cër yëpp, jëmm ji yëpp. Te daanaka man yu booy seet sax warul jëmm ji yëpp, waaye bànneexu sëy boobu nga ci amee, yaram bi yëpp ko doon yëg, ak kàttan gi yëpp ko doon yëg. Loolu moo tax mu daganal la loolu nga sang jëmm ji yëpp de. Wuuteeg ñam, lekk itam, lekk ak naan benn benn yoon rek la am ci gémmiñ rek, gémmiñ rek lay jaar. Moo tax booy jàpp itam, booy galax ni ko foofu rek ngay raxas de, ak booy sang itam foofu rek ngay raxas de. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen gaay gëm Alquran, kunu nekk leen qawwaamina, mbir mi ngeen way taxaw, lillahi ñeel Yàlla ci ayaate bi, shuhada, mbir mi ngeen di way seede, bil qisti maandu de. Yéen jullit ñi, na ngeen sax ci li nga xam ne Yàlla sant na leen ko, te itam ngeen di seede ci maandu, di ba ci bu ngeen di seede la, na ngeen seede lu maandu rek. Wala yajrimannakum, bu mu yenu leen, shana'aanu qawmin, noonu aw nit, allaa an ta'dilu, ba ngeen maandu àtte. Bu leen noonu nit bañ nit ki rek, ba ngeen bañ a àtte dëgg, ba bañ a maandu ci moom de. Kii du jullit, tax na duma maandu ci moom, dinaa ko sosal, dinaa ko yàq, dinaa ko nangam. Bu def loolu de, loolu bu leen ko def de. Na ngeen maandu su ngeen àtte, te itam na ngeen maandu ci li ngeen Yàlla àtte loo rek, ngeen àtte ko ci maandu de. Na ngeen maandu ci seen noon yi, te na ngeen maandu ci seen xarit yi de. Huwa moom maandu aqrabul moo gën a jege li taqwa jeel na ka ragal na mu Yàlla de. Suñ sharia gi rek ngay dégg ñu ne na maanul, maanul si sa noon, maanul si sa xarit. Waaye yeneen diine yi seen sharia yi doo leen dégg mukk ñu ne leen maandu leen de. Wattaqullah, ragal leen Yàlla.
Inna Allaha, naka Yàlla, xabirun, aji xam le mu biir ak biti, bi ma taamaloon, ca la ngeen jëf ko de. Yàlla xam ne seeni biir ak seeni biti, te xam ne la ngeen di jëf te dana leen ko fay de. Waadallahu, del na Yàlla, alladina amanu, gëm nañu, minkum, ci yéen, wa amanu, te ñuy jëf, asaalihaati, farata ak naafila yi, del gu rafet. Lahum, ñeel na leen ñoom ñooñu ñu jëf loolu, maxfiratun ba waa jëloon ak njool, azimun, bu màgg de. Walladina ñaaña kafaru, wet nañu nag, bi ayatina, ci kawteef suñu, ulaayika ñooñu la jaay asxaabu jahim, ñooy borom jahim de, ñooñu jahim rek la ñuy dëkk de. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaay gëm alquran, uskuru, fàttaliku leen, nicmatallahi, xéwal Yàlla, aleykum, ci yéen, li yéen xéewal, is hamma, ba hittoo, qawmun, aw nit, an yabsutu, ba tàllal leen ni ilaykum, jëm ci yéen, aydiyahum, loxo seen, ngir faagaagal leen. Fa kaffata, fekk, an aydiyahum, loxo seen, moom Yàlla, Yàlla fegal leen loxo ñooña, ankum, ci yéen de, te musal leen ci loolu de. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla. Waalallaahi na ci Yàlla, falyatawakkalu, na wakilu, al muminun, way gëm yi de. Aaya bi lu ko wasal nag mooy Xudaybiya wala ñu ne Xaybar. Yéenantu faaru Quraysh yi dañoo dajaloon na dañoo bëgg a jubóog moom. Ndekete yoo dañ koy pexeel, ñi invité ko. Bañ koy invité nag, togg ko ak neen dañ koy invité pour teral ko. Ba ko invité, indi ko ci barab boo xam ne boo la ko tiim ab daanaka ab doj boo xam ne wala ab loo xam ne bu dalee ci boppam rek mu ñibbi àllaaxira. Ba nga koy invité rek, yonentu daal di toog, ñu ne ko toogal, ñi ne la ñam loo dox de. Ba mu toogee rek, ñi daal di jël seeni weñ boobu, weñ bu ñuul boobu noonu, yëngal ko, yëngal ko pour sànni ko ko. Ba mu naree wàcc ci yonentu bi, Jibril daal di ñëw wax ko ko, na ko na nga génn foofu nga toog de, na nga génn foofu nga toog, ndax foofu dañoo ñëw rek pour pexal la, pour rey la de, pexe moo mënta sotti de. Loolu moo tax aaya bi wàcc de. Moo tax mu ne na ngeen fàttaliku xéewal gi leen Yàlla xéewal ba ñu yéefari taxawee pour faagaagal leen, itam Yàlla fegal leen loolu de. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla. Wa alallaahi, ci Yàlla, fal yatawakkal, na wakilu, al muminuuna, julli ne julli daal na wakilu ci Yàlla rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.